Bi may commencé que ne tey moom internet yi pratiquement question yi bari, ça tourne autour de ñi fi jógee ak yooyu. Donc oustaz, kii nag muy laajte mu ne ñàkk ormal bi sénégalais yi ñàkk ormal néew léegi, lan la ci lislaam wax ak nit bu génnee àdduna li, oustaz, ñan ñoo ko war a taxaw?
Man de Baal ma de, bi ma demee ca dëju Adja Dégène Chimère ba ca cimetière ba, ku ne topp ma di ma xëcc sa fan si laa kaa ñu photo ci laa bàyyi ay dëj.
Jërëjëf.
Ndax am na yoo xamante ni du sax ay ñàkk xam, yëf yi dof la.
Dëgg la, Pape.
Waaw.
Pape, xam nga nit ñi ñoo dem ba xàmmeetuñ place.
Yëf yi dof la dëgg.
Gis nga boo rombee ci tali bi ñu ne la fii dancing la, loo dof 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 xam ne dancing pour feccukaay la. Gis nga buñ la nee fii ay armel la, loo dof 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 xam ni waajal néew ak ñaan moo tax ñu def ko fa.
Dëgg la.
Kon laaj bi mu laaj Alaaji Pape, naka la ñu war a waajalee ki dem?
Ah, jaaxle sax.
Mooy buñ nee diw faatu na, ñu ne ana ay mbokkam.
Na mbokk yi jiitu.
Mbokk gi ñu wax mooy ñi bokk ci famille bi, bokk ak moom deret.
Ah.
Ñooñu ñooy ñëw taxawu seen néew ca taxawu ba gën a rafet, parce que nit su génnee àdduna dafay laaj ñu taxawu ko taxawu bu rafet, sang ko sangin bu jaar yoon, Alaaji Pape, jébbal ko boroomam ci jébbalin bu jaar yoon.
Ñoo sax réew.
Alaaji Pape, ñaanal ko. Waaye Alaaji Pape, réew moo xam ne boo faatoo te nekk nit ko am tur, bu koor bi rombee, rocc nañ seen téléphone di la film.
Ku ne di woon ni ma xamoon naa ko.
Li ma gën a contre mooy film bàmmeelu jàmbur.
Xamoon naa ko. Bëri na fi de.
Fa la tooñ yem.
Wallaahi fa la tooñ
Ku tëdd tëraayam bu jëkk te mësul ko fekk ci chambre à coucher bi, ndax ñag gi mu ñag boppam. Boo ko seetsee lum la ormal ormal, ci salle bi la lay accueillir. Chambre à coucher mosoo faa dugg. Waaw, mu wan la gannaaw, tëdd tëraayam bu jekk bii di nelaw, nga tiim bàmmeel bi, photo ko, bind ci "ici repose nangam ak nangam".
Ils sont incroyables.
Fa la tooñ mën a yem.
Fa la tooñ mën a yem moos te kenn du wax.
Nit ku tëdd tëraayam bu jekk, Yàlla soxla ko muy noppalu fi mu tëdd, te lu mu yàgg-yàgg da ngay ñëw fekk si ko ci tëraay bi.
Man defe naa bu kan bi jeexee damay ñibbi Côte d'Ivoire de. Xam nga dem naa fi Amérique, ku nekk naan day ñëw ak du ñëw. Bi pas Côte d'Ivoire laa jëm toog fa. Ma deewee ñu suul ma Port Boué, fi ñu suul Papa Etoutan Babacar Diack moo gën a yomb de, foofu kenn du la xam. Mais fii dafa metti, dund fi metti na, deewee fi metti na. Te sang bi neewoon na deewee fi neex na, mais finalement deewee fi sax dafa mujj metti ndax coow da lay topp. Man yenn saa yi ñu ne ma diw dee na, wax ya ma cay dégg dama naan mbaa diw du dekki wax ak ñi delluwaat.
Te dinaa la wax benn secret de. Képp ku wax ci ku faatu loo wër te wax, ëllëg yowmal qiyaam balaa ngaa jéggi da ngay taxaw layoo ko ak moom.
C'est bien fait. Yàlla moom idée moom day xaar rek.
Képp koo xam ni commentaire nga ci deewu nit ak ku mu mën a doon, commentaire boo xam ni sa bànneexu bakkan ngay waxee, li ngay wax seetoo ci Yàlla te du dëgg, ëllëg yowmal qiyaam sunu borom nee na waxifuhum innahum mas'uluuna. Ñi ma naan taxaw leen layoo, da ngeen a am ay plainte, ci ñooñu ngay bokk. Loo fi waxal nit ku faatu, ëllëg da ngay jàkkaarloog moom ngeen leeral ko. Lu taxoon bi ma faatoo nga ni dañ maa rey? Lu taxoon bi ma faatoo nga ni dañ maa sànni kort? Lu waraloon nga ni diwa ma rey? Pourquoi nga ni diw moo tax ma faatu? Wa isal mawudatu suilat bi ay zanbin xutilat. Yàlla wax na ko, waaye teewul it ñi jël baat baatal ko nit ku faatu, ëllëg Yàlla dana taxaw, rencontre boobu day am. Lu waay di wax ci nit na la wóor. Boo gisee yonent bi
Et puis am na yoo xamante ne bu la wóoree sax nag jarul wax nag. Kenn laaju la.
Boo gisee yonent bi ne, parce que mën a fen mi ngi tàmbali ci nettali dëgg guñ la laajul.
Kay.
Alaaji Pap, ginnaaw bi nga xamee ni waajal nañ la nañ la war a waajalee ci margo bi, nañu tànn imam bu xam diine mu jiite la, ñaanal la sa borom. Bu ñu wëlbatikoo, bu ñu la mënee sikaral ñu def ko. Bu ñu la yóbboo ca armeel yi, ña gën a jege, al aqrabu awla, ku gën a jege gën a yey.
Gën a jege gën a yey waaw.
Yow mi bokkul ak moom arrièreal. Su la nit ormaalee nag bañ la diw kaay nga ñaanal sama yaay nga doog a ñëw, wala kaay nga ñaanal sama baay nga doog a ñëw. Mais nit su faatoo nañ ko bàyyeeg ay mbokkam.
Te ngeen réglé.
Beneen bi ci des mooy ñëw ci dëju jàmbur, kooru jàmbur, di discours te kenn laaju la li ngay discours, parce que ñiy gént jamono bii daa bari.
Am na ñu woyaan ci dëj yi ñoo xam ne xamuñu waa dëj bi. Dëj bu ma dem fekk leen fa, balaa ñuy indi koor bi wala balaa ñuy sang néew bi, fa la ñuy nekk di sikkar rek. Dinañ gis nga ñooñu, ah, su ma leen mënoon a posone, dañuy sikkar ba da ngay foog ni Waa dëj bi ñoo leen recruter pour ñu concert leen, xaw ma woyal leen.
Yooyu yëpp, Pape, gis
Léegi kuy dem ñibbi dañ lay topp, di la topp pour woyaan.
Yooyu la ñuy def, gis nga Pape.
Man damay dem yemu sukuro.
Pape, Sénégal li fi am, il faut ñu wax ko. Sénégal mënatoo xàmmee dëj ak ngénte.
Damay yóbbaale samay doom.
Pape, nit day am naqar, ñu fatt ko, yegg ko fu ko Yàlla yeggul.
Samay doom ak sama yaay lay yóbbaale yemu sukuro.
Ku ne di wax, ku ne di commentaire, ñii jaar fii, ñii nekk fii, te li ñuy wax dara wóoru leen ci.
Wallaahi.
Ñëw di discours, géntkat yi commencé, géntoon naa ko, est-ce que mën naa jàllale message bi ma wax, am na ku ma feeñu woon. Gént yu bari yi ci Sénégal gii, li ma la géntal duñ may nit ñi jàmm. Lu ngeen di gént, du ngeen yeewu te bàyyi seen nelaw yi.
Oustaz, baal ñu rek, baal ñu. Damay woo docteur Sidé balaa nga fi am malaise.
Pape, man li ma gën a contre sama àddina, li ma la géntal.
Sawullah, sawullah.
Li ma géntal diw.
Safurla.
Mbokk yi, ngeen baal ma, waaye lii géntoon naa ko.
Safurla.
Barki démb maa ngi am ku ma dajeel. Am na ku ma feeñu démb rek ni ma waxal diw na saraxe lingom. Waxal diw na génnee bekk suukar.
Waxoon naa ko.
Waxal diw. Pape, xanaa Yàlla moom dafa, est-ce que Yàlla moom, Yàlla pouvoir am bi moom damaa ragal daa pause.
Wax doo xam.
Am ñum jox ñu toog ci xilaafaam gi.
Sénégal daa bëri ay yàlla de, ay yàlla yàlla.
Li ma la géntal, defal très attention. Loo doon sangu yokk ko, loo doon takk yokk ko. Il faut que léegi gaa yaa ngi ci sa kaw, yan gaa yi?
Safurla.
Ku ne ci sa kaw kan?
Safurla.
Gaa yi ñu ngi lay fexeel kan kan? Kan moo lay fexeel? Kan moo ne ci yow? Lu xew?
Wallaahi, wallaahi, Yàlla yàlla.
Pape, jullit mën na xëy jàng Falax ak Naas, jàng ayatul kursi yu di tiit. Soo bëggee ñaanlu, taal sa oto dem seeti mag ñi Yàlla gërëm wala mag ñi mën li ñuy def.
Ñu ñaanal
di ko def ci alquran gu wër. Parce que réew mi am na ay ñaankat yoo xam ne luñ la ñaanal mu nangu. Te ku bëgg lu baax da nga leen seeti. Ñu ñaanal la.
Bëri na fi de, bëri na fi de.
Defal la ay kaaraange, ñaanal la ubbeeku. Loolu mënul ñàkk ci àddina.
Wallaahi, mënul ñàkk.
Te ñooñu mosoo leen a gis ci internet. Ñi mën ñëpp doo leen gis. Ay ñaankat ñoo ne ci réew mi, ñu bari xam-xam. Di ñaanalaate, te bu nu ñaanee Yàlla nangu.
Wallaahi, wallaahi.
Pape Cheikh Diallo, boo ko géntalee dara, di woo Pape Cheikh pour mu saraxe boobu. Booboo 100 francs lay jar, doo jënd booboo yéene ko Pape Cheikh, saraxel ko ko.
Man boo ma géntee doo ma woowee, doo ma jot, man kenn du ma jot. Man moom, man fexe naa ba ñàkk sama bopp rek.
Il faut Pape, président bi fiy toogaat.
Lem naa sama gént toog ci rek.
Pape, président bi toogaat, xaw ma ku mu doon.
Moom day seeti ñiy gént de.
Mais fokk mu génnee loi pour géntkat yi.
Ñoom ñoo dàq seeti gént.
Ku fi géntati ñu tëj la prison 4 ans.
Ñoom dañuy financer ñiy gént aussi, arrêté la. Ñiy wax ci internet bi, kilifa yi dañ leen di fay. Lu leer laa la wax. Kon loolu président du ko faj.
Déegi Yàlla wan na ma ko. Am ñu génnee liste lim ñëw.
Ñi war a dee. Man nañ ma baalal rek. Nañ ma baalal, soutien de famille la maa yore dabaak mbay ak sama ñetti bekket yi, sama ñetti surga yi.
Am na Sëriñ bu mag.
Ma am ñetti surga.
Te kat li ma yéem mooy gént yépp ku siiw la ñuy gént.
Dëgg la de.
Baara ñinde bi ne ci koñ bi di wut lu mu am, wala kiy dëbb daaxe di wut lu mu am.
Safullah.
Amagul dara, kenn xamagu ko, kenn du ko gént, kenn du gis ay mbiram. Moom daal mbir yi ku siiw ngay gént. Ku siiw la ñuy gént sa dee. Ku siiw la ñuy gént say problème. Ku siiw la ñuy gént say tolof tolof. Am naa lu ma gis ci moom, na jug ci moom. Nangam ak nangam. Fan la réew mi jëm? Yàlla mooy dogal, gëm leen Yàlla.
Wallaahi, nañu gëm Yàlla, wallaahi.
Ku gëmul Yàlla, Sénégalais yii ma gis danañ farankolaayu ci sa digg bopp bi di ataaya teg lëwal ak deuxième, te doo ci mën dara. Jugal ci sa bopp. Li ma la géntal, du ngeen yeewu. Yeewu leen te bàyyi seen nelaw yi, gént yi dafa doy. Jërëjëf Kiya.
Eh waay, loolu for naa.